Ma ne ko Balla kat sa woto ba dañ ko war a jëli, Abdalaay la. Am na ak goo xam ne keesu weñ. Ñoom ñaar ñu wax ma ne ma sëñ mu wax ko sëñ Balla, sëñ Balla wax ma sofóor ba. Loolu Siise la tudd. Ma dem ca moom. Dama demal andi woto ba. Lii rek lañ ma wax. Ba ma jógee ba dem ko sëñ Balla Coro. Ba Duudu Siise di dajji keesu essence ga. Keesu essence boobu ci la yaari xande am. Fi ñuy fi ñuy def fii amul booba. Ñi ñuy di essence amul booba. Nga xam ne xam naa ne day dajji kees gi, te kees gi weñ dana ci ne. Xam naa ne itam ba noppee dana bënn xandi gi, yaari xandi ci ne, dana bënn xandi gi, bu noppee dana ko teg ci oto bi. Bënn ko ñaari bën bën, benn bi di ci xelli ko ndànk lañ koy def booba. Ba googu jeex, mu soog a bënn gi des, ndax yaari xandi moo doon andi oto ci dëkk bi. Ma xam nag diggante boobu sama xel daal di may jox, daal di koy wax ci buntu boobu ma sëriñ bi woon, mu di fa teeri, ma daal di koy wax buntu tegtal buntu ba, daal di doxaat ci biir kër gi nag, daal di dikk ci buntu Mor Mbay. Ñoom dañoo amoon daal ci biti, ñu ko ubbee dañoo am daal ci biti foo xam ne fi la mbooloo daal nekk, moo xam ne ke sëñ Paate, sëñ Paate rek fa ne. Fi la mbooloo mi ne di ay bëkk nekk wara jëm ci juróom-ñett juróom-ñett. Ma dal di dox ci biir kër gi, te booba daw.